إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Sama borom moo ci melal ni yonent bi meloo ca téere yi jiitu woon alquran, ni melalee woon meloom ya ca Tawreet, waa Tawreet yépp jàng ko di njaboot ak yonent Yàlla Muusa, ak ni melaloon meloom ya ci Linjiil, njaboot ak Sayyiduna Isa gi yépp jàng ko. Ba tax na ku ko ci gëmut ñàkkoo koo gëm ngir réere ko, waaye danga koo ñàkk a gëm teg ko ci sa bakkan bañ sa càng gi nga nekk rëcc la rek. Waaye yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dimbalee na ko, kenn réerewut ko, réerewuñ ko njëkk muy feeñ, ndax Yàlla dafa melaloon ay melam ci téere ya jiitu woon njëkk ak ñëwam. Mu feeñati ay meloom, Yàlla saxal ko ci alquran, ñi koy jàng ba péncam Yàlla. Kon meloom wa wumpul kenn. Yonentu Yàlla Muusa, dégg ngeen déclaration bu mag bi mu def ne yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Ñi fekk turam ya ci Tawreet, ñi koy tuddee Baaraq liit, di ko tuddee tamit Faaraq liit. Léeg-léeg ñu ne Baaraq liit, léeg-léeg ñu ne Faaraq liit. Ñi fekk ca turam ya Munhamina, ñi fekk tamit tabaarakallaahu xeet wu ne ak mbindeef yu ne nañuy xooyee yonantu bi ak ni koy seen morom di xooyee nekkul benn. Xataa waa aljana sax xam nañ yonantu bi di koy tuddee Abdul Karim. Waa safara xam nañ yonantu bi di ko tuddee Abdul Jabbar. Malaaka yi xam nañ yonantu bi di ko tuddee Abdul Wahab. Fenn fu ne nam fa tudd ak nam tudd ci yeneen xeet ya duñ benn. Waaye ñu jàngal leen ay meloom ne yonantu la boo xam ne du mën a bind, boo bindee jox ko du mën a liir, ndax dafa paase loola. Parce que bind, mën a liir mbind ak mën a mbind ñaar rekk ko tax a jug, mooy garder xam-xam. Xam-xam boo bañ mu sànku, bind ko. Yàlla nag ne ko yow maa garante sa xam-xam ba du sànku, kon soxlawoo mbind, sa nuqri'uka falaa tansaa. Ñaareel bi, bu ñuy jàng, jàng lu ko tax a jóg xam. Dayoob jàng li ko tax a jóg, hëdëf ba yépp mooy xam. Moom Yàlla jéggil ko baaraasu jàng, heggale ko directement ci xam. Ko xam looy jàngati? Moo tax kuñ ne ummi yu nga, yow jàngoo dara, mu nekk xaste wu rëy ci yow. Waaye boo ne yow yonantu bi ummi yu nga, muy tagg wu rëy ci moom. Loolu rek moo ko am. Askane nañ ko ci ummi yu nim juddoo woon noonu, ci ñàkk a mën a bind, ci ñàkk a mën a liir, noonu la génnee àdduna. Mu dellu ci li Yàlla wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an. Ñi ne dañ koy dàkkantalee ummi yu ndax dëkkam ba di Makka mooy ndey dëkk yi, ñi koy waxee ummul qura. Ñu ne wax nañ ko ummi yu ndax téeréem bi mooy ndey téere yi, ñi koy dàkkantalee ummul kitaab. Kon lu ne rek boo ko dàqee ci yonent bi umm rek lay doon. Mooy cosaani lépp ci mbaax, ci xam, ci njub, ci ragal Yàlla, ci lépp. Yàlla baaxe ko mënta bind, ñàkk a mën a mbindam ga mooy suñ sens. Bu yonentu mënoon a bind kenn du mën a bindati. Ah, kuy mën a bind mbind mu mel ni mbindam ma, kon bind yépp soof ci kanam mbindam ma. Yonentu bu mënoon a bind lim ñu indil ci ay histoire, nga xam ne histoire yooyu yépp dañoo mujj gàkk.
Suñ gagee yonantoo leen ni gàggante ci histoire bu mënoon a bind histoire am bi mu ñuy nettali, kenn du ko xéemati, ndax dañuy wax ne da koo jëlee ci bindkat yi rek. Waaye nettali ñu asxaabul kahfi te mënoo bind, nettali ñu Zul Qarnayni nekk fi mu jaar mënoo bind, nettali ñu Aadama ak yonentu Yàlla Huud, Saalihu, Muusa, Sayduna Ibrahim, te yow mënoo bind, mënoo liir luñ bind. Moo tax Yàlla ne ko bind, bul bind mukk, ndax boo bindee rek yàqkat yi sikk. Wala taxutuhu bi yaminika idan lartaabal mubtiluun. Looloo tax ñaareel bi tamit Yàlla sécurisé na ko ba du bind. Bu mënoon a bind muy musiba. Yonentu bu bindoon, mbindam ma mën naa dem ba tegu ci loxol ku ko xeeyoowut. Mbind kenn mënu koo protéger, kenn mënu koo téye, amul tànk waaye jéggi na géej. Tey ñu ci bëri boo leen fëggee ñi wan la mbindi mag ña, ci mag ñu bari seen mbind des na fi. Léegi-léegi mu tegu ci loxol ku ko xeeyoo, léegi-léegi mu tegu ci loxol ku ko xeeyoohut. Yàlla nag ngir bañ mbindam yonantu bi di tegu ci loxol ku ko xeeyoohut, moo tax far mu xeñ ko mën a bind. Kon loolu ñu melaloon ko ne nabiyu ummiyu la, te loolu mi ngi woon ci Tawreet ak Linjiil. Melal ko ne nit la koo xam ne bu ñëwee dafa leen di digal lu baax te jiitu leen ca, tere leen lu bon te kenn du ko ca gis. Ba tabaarakallaahu nasaraanu najaraan ba waxoon ne man yonentooy arab yi de gëwuma ko, waaye li ma koy gëma di gëma di ñett neex na ma ci moom. Ba nag ban mu ne bu bàyyeekoo ci xare Yàlla may ko mu gañe am victoire du bàkku, bu bàyyeekoo ci xare Yàlla natt ko mu am défaite du saalik. Li ma gën a neex ci moom, lépp lu muy digle moo cay jiitu, lu muy tere kenn du ko ci gis. Dana ñëw li ngeen xaraamaloon ci seen bopp ba tax Yàlla pine leen ci, lu mel ni gerees yi te ñu ko jàngee woon ci gannaaw, dana leen ko daganalal. Lu mel ni yu teey yi ngeen xaraamaloon ci seen bopp muy baxaayir ak xaam ak wasila ak yu mel noonu ci xeeti gëléem yi, dana ñëw daganal leen ko. Diis diis yi nekkoon ci yéen yépp dana ko sippi. Yéen a ngi nii ku mos a def bàkkaar, ki defut bàkkaar moo lay rey. Loolu bu yonent bi ñëwee mu jeex. Te jàngoon nañ ko démb, fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum, dana jeexee ci moom. Yéen a ngi nii seen alal lu mu bari bari, ñeenteelu xaaj ba ngeen di génnee muy rubuul maal, moom bu ñëwee jëlee leen ci loolu yóbbu leen ci rubuul usri. Yéen a ngi nii ku sa yére am sobe, fóot du ko jagal, da nga koy dagg jël beneen yére daax ko ca, bu ñëwee loola jeex, ndox mi ñëw setal ko. Ku sa yaram am sobe ngay jël lan set mbaa paaka di ko xeet, bu ñëwee bu ngeen sangoo rek set. Kon bu ñëwee mbooleem diis diis yu newoon ci yéen dana leen ko oyofal. Kooka nag bu ñëwee gëm leen ko, kooka bu ñëwee na ngeen ko wekk, kooka bu ñëwee na ngeen ko dimbale, na ngeen topp leer gi ma wàccee ci moom muy alquran. Lii daal bu amee ci yéen rek ngeen texe. Moo tax mu daano ci maanaam ulaaykumul muflihuna, ma ne ko ñun texe la ñuy wut, kon xemal foofu, bul jàngaat dara. Moo tax sama borom ne wa rahmati, sama yërmande, wasi'at xëpp na kulla shay'in lépp lëf. Bam ca xemee rek Iblis ne kon maa ngi ci biir ndax anna shay'un. Yàlla ne ko nag génn nga ca, yaa ngi cay génnee ci fa sa aktubuha, danaa ko jagleel lillazina ñeel ña nga xam ne yattaquuna danañ teet bokkaale, wa yuutuuna danañu joxe zakata asaka, wallazina ña nga xam ne hum ñoom yu'minuuna danañu gëm bi ayatina suñ kaawteef yi. Kon génn nga. Ñoo ñaay ñan? Mu ne allazina mooy ña nga xam ne yattabi'una danañu topp a rasula ndaw la, annabiya kadi kuñ solo, al ummiya kay ko jug ummiyu, jàngut, maanaam mënta bind mënta liir, waaye dafa xam raw ñépp. Allazi mooy ndaw lu baax lu tedd la nga xam ne yajidunahu fekkoon nañ meloom ya ak turam wa maktuban muy luñ bind indahum fa ñoom fi Tawraat, téere bu ñu tuddee Tawraat. Kon yéen njaboot ak yonentu Yàlla Muusaa gi xam ngeen ko. Wala injiil, meloom wa ak turam ya ñu bindoon ko ci injiil, kon yéen njaboot ak yonentu Yàlla Iisaa gi xam ngeen ko. Bokkoon na ca meloom ya yamuruhum dana sax dàkk di leen digal bil ma'rufi ci lu baax, wa yanhaahum mu sax dàkk di leen tere anil munkari ci lépp lu ñu xaraamal. Bu ñëwee wa yuxilu dana daganal lahum ñeexal leen tayibaatu yu teey yi muy gerees yooyaak ñi xaraamaloon ci yéen. Wa yuxarimu dana xaraamal alayhim ci ñoom xabaa'isa sobe yi mooy yu bon yi.
Lu demee ni médd ak dereet ak sàngara. Wa yadau dana sippi anhum walis leen israhum seen diisaange. Lu mel ni ku def bàkkaar, ki defut bàkkaar moo rey rey. Ku sa yére am sobe ñu dagg ko. Sa alal nga génne rubuul maal. Wal aglaala ak gax yi nga xam ne sonaloon na leen lool. Allati mooy ya nga xam ne kaanat nekkoon na alayhim ci seen kaw. Fa lazina gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ bihi ci yonantu boobu. Wa asaruhu ñi wekk ko. Wa nasaruhu ñi dimbale ko. Wa tabaxoo ñu topp nuura leer ga. Leer ga nag mooy alquran. Moo tax mi ngi koy firi mu ne allazi mooy leer ga nga xam ne unsila wàcceef na ko maahu mu ànd ak moom te mooy alquran. Ulaayka yooya gaay hum ñoom dong almuflihuna ñoom di way texe ña. Yal na Yàlla boole ñu ci xaaj bii. Kon melo wi tax a texe, Yàlla nga ko déparé ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy teeta def li la Yàlla tere ak teeta baxi li la Yàlla digal. Képp koo xam ne lu la Yàlla digal yaa nga ca la nga man, lu la Yàlla tere kenn du la ci gis. Su boobaa bokk nga ci amee nga melokaanaw texe. Bu la Yàlla joxee alal, asaka war ci ñeenti xeet yi ñuy génnee asaka. Mooy mbayteef ak ndoxteef ak lu ñuy tuddee kexe ak maanaam yu demee ni mbell yi. Yii la ñuy génnee asaka. Lu ca mat nisaab nga génnee ko. Bu dee kexe faw mu mat 200 dërëm ci dërëmi yoon ya, wala dinaar 20. Amatul ci àdduna bi, yaa ngi koy fekk Turki ca mise ba. Ku ko doon gam-gam le ci ji jamono mooy tolloog 85 grammes ci or bi nekk ci digg bi, muy 18 carats bi. Actuellement bi ma ko mujjee laajte mu ngi toll ci 2 millions 700. Dana dem wàccaat na ba 2 millions 625 mille. Moom or, maanaam pétrole bi moo koy conduire, pétrole bi di conduire or bi, or bi di conduire monnaie bi, muy dollar bi ak maanaam euro bi. Kon nag ku denc lu mel noona ren ba déwén, jëlal loola somme ba nu mën a toll, 10 millions la, 40 millions la, 100 millions ya, nga diviser ko par 40, somme bi mu la jox ci sa téléphone rek wala ci sa machine à calcul bi rek, loola mooy la nga war a génnee asaka. Nga jox ko juróom-ñetti xeet yi alquran tudd ci innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin ba ca ayaat ya. Mu ne tamit gannaaw génnee asaka nañ gëm samay kawtéef, gëm sama téere yi, gëm sama yonantu yi, gëm gaayu baax yi, nangul leen, nangoo topp yonantu bi jàngut taraw képp ku jàng. Meloom ya ñi bindoon ko ci Tawreet ak Linjiil, melo yooyu nag moom lañ doon firi ci yooyu yëpp. Digle lu baax jiite ko, tere lu bon kenn du ko ci gis, ñëw indi ak oyofal ci ñoom, daganal lu bari lu ñu xaraamaloon ci ñoom. Ku la defal lii, li war ci yow boo xamee jom mooy wekk ko, dimbale diineem ji, alquran jim la indil nga tënku ci, di jëfee ndigal ya, bàyyi tere ya. Moo tax yonantu ba ñëw na, bi mu ñëwee mi ngi def déclaré ne yéen dama leen xamal ne yéen nit ñi, man kenn maay seen ab yonantu bu matale ci ñëpp. Ba mu ne naasu nag kenn génnu ca, xataa yonantu ya jiitu woon sax génnuñ ca. Moo tax yonantu ya jiitu woon sax yonantu bi mooy seen yonantu, ca Adama, ca Noox, ci Ibrahim ba ci Sayduna Isa. Moo tax Yàlla yonantu bi ñëw na. Ba mu ñëwee sama borom ne ko qul waxal yow Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, inni naka man rasulullahi maa yonantoob Yàlla bi, ilaykum jëm ci yéen jami'an bi muy mboole seen kenn génnut. Allazi Yàlla ma nga xam ne lahu aji nekk la ñeel ko mulku samawaati nguuru juróom-ñaari asamaan wal ardi ak nguuru juróom-ñaari suuf. Laa ilaaha mut benn buur ilaaha lu dul moom. Yuxyi dana mu dundal wa yumiitu mu rey. Fa aminoon na ngeen gëm billaahi ci Yàlla wa rasulihi na ngeen dëggal yonantoom bi. Annabiyu mooy yonantu ba, ummiyu mooy ko jóg ummiyu ka. Allazi mooy ka nga xam ne yuminu dana gëm billaahi ci Yàlla wa kalimaatihi ak baat yañ wàccee ci moom muy alquran. Wattabi'u na ngeen ko topp, bu ngeen ko toppee la'allakum kon de leer na naññ na yéen tahtaduna da ngeen gindeeku. Kon yonantu boo gisati bi ko Yàllay tudd ci alquran rek dafay yemale yonantoom nga ca nitam ña. Laqad arsalna nuuhan ila qawmihi wa ila aadin axaahum huudan wa ila thamuda axaahum saalihan wa ila madyana axaahum shuayban wa luutan id qaala li qawmihi.
Muusa moo taxaw ne yaa bani Israila nangam. Waaye yonentu bi nag wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Kooku moom kenn rek ko moom. Kon yonentu yëpp seen projecteur ya dafa mën a nekk lu mën a leeral benn gox, mën a leeral ay ñenn ñoñ. Yonentu bi nag dynamo la boo xam ne moo branché borom projecteur yëpp, àdduna bi yëpp la mën a leeral, mbindeef yëpp la mën a leeral, ñu mujj ñeeg ñu njëkk ñi. Ñi ci des nag lampe torche lañ mën a leeral li nekk seen kanam rek. Waaye kii nag moom lampam ba mën naa leeral àdduna bi yëpp. Moo tax moo àttan maanaam voltage bi Yàlla def ci moom, ñëpp mën a branché wu ci moom te dara du manqué. Ñi ci des nag bu ñu xamoon 12 volts, Sayyiduna Muhammad moom 24 volts la am sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne 1000 volts la am sax. Kooku kon kenn mënu ko limité, lu la neex rek branché ci moom. Wa min qawmi Muusa la cay teg, Yàlla mooy tagg wenn xeet ci ñi toppoon yonentu Yàlla Muusa, benn kuréel. Xam nga Muusa waxoon na la ne fukki asbaat ak ñaar ñoo ko toppoon. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Ñi soqee ko ca fukki doomi Yaquba ya ak ñaar, ñoom meññi la maanaam asbaat ya. Yàlla yónni woon yonentu Yàlla Muusa ci ñoom. Bi yonentu Yàlla Muusa génnee àdduna nag, Yuusaxu mi ko huutu ak Kaalib génn àdduna, ak fi Yàlla jaar ak banu Israël ci xéewal, ñu jàng ko ci semaine yépp passé, dañoo delluwaat ci ak caay-caay, delluwaat ci bokkaale Yàlla, delluwaat ci rey seeni yonantu yi. Lii rey si ay yonantu kenn xamut niñ toll. Booba nag bi loolu xewee, am ci benn xeet ci fukki giir yi ak ñaar, benn giir boo xam ne daal lii seen mbokk yi def daal neexul leen. Ñoom ñu ne dañoo bëgg a gàddaay yi, bàyyi fi Palestine, bàyyi Sham, bàyyi Misra, dem dëkk beneen place bu xuuteeg seen gaay yi di rey yonantu yi di def lu bon foofa ñu dëkk. Bil bañ dogee ca loola rek, Yàlla defal leen benn tunnel. Tunnel lu fi yàgg la, ku dem ci réewi tubaab yi da nga ko gis. Yegg seegut fii, xam naa dana fi ñëw, de am nañ fi sax ci biir Ndakaaru, dafa xanaa dafa xaw a gàtt rek. Waaye boo demee tey da nga am ci réewi tubaab yi, Amérique, léeg-léeg ba Arabie Saoudi, réewi naar yi, da nga mën a daw lu ëpp 30 kilomètre ci benn tunnel. Yàlla nag dafa leen benn tunnel, ñi déparé Xutsu di dox rek ba ñuy yegg ak fa leen tax a jóg, fiñ mën a rawalee seen diine, at lañ dox ak genn wàll, muy xat 12 weer ak 6 weer boo ko boolee, su ko defee loolu lañ dox muy 19, maanaam 18 mois moom lañ dox door a teeral fa ñu yegg. Bu bëccëg jotee rek tunnel bi leer, bu gudd jotee mu lëndëm, ñu tëdd noppalu. Actuellement fi ñu nekk ma ngi ca gannaaw Siin, ca gannaaw Siin lañ nekk. Diggante ñoom ak Siin benn xuuru beeñ moo dox seen diggante. Foofa ñu nekk nag ñoom mënuñoo dem ci kenn, ñoom tamit kenn mënta dem ci ñoom. Foofu ngeen ñoom rek a fa ne, ñoom rek a fa ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril mos na koo ñëwal, mu ne ko man daal damaa gis ci sama téere bii Yàlla tagg ci aw nit ci niti Muusaa yi, bëggoon naa leen a gis. Muy wa min qawmi Muusaa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi yaadiluna. Ah, mu ne ko foofu ak fii de yow pour nga mën faa dem, doxab juróom-benni fan la ci dem, doxab juróom-benni fan ci ñëw. Waaye yow yaa ma gën a jege sa borom, ñaan ko, boo ko ñaanee rek mu jox la ci soldaaram yi loolu fa yóbbu léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy defi Isra, buraaq ñëw, mu war ca al buraaq yóbbu ko ca place booba. Mu ne jalañ ca gaa yooya fañ dëkk. Tubaab yi li ñuy bañ bañ kump mënuñoo dem foofa, ñu ne kenn mënu faa dem, ñu ngi fay dund dund bu teey. Yonent bi na jalañ ci seen kanam, nuyu leen, yaay kan? Mu ne man maay Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko yow mii ñu ngi lay jotal nuyoob yonentu Yàlla Muusa, waxoon nañ ne buñ dajeek yow mi ngi lay nuyu. Mu ne leen maa ngi koy fay. Ñu ne ko yow mii la ñu yonentu Yàlla Muusa waxoon say melo ci Tawreet, jàng nañ ko. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woo leen ci diine, ñi gëm ko, mu jox leen julli juróom yi, jox leen fukki saar. Boobu fukki saar moo wàcce gum ci Màkka, mu jox leen ko, ne leen jàpp leen ci te ngeen ni julli julli juróom yi.
Yonent bi gis leen ne leen: waaw yéen, lu tax seen néew yi du ngeen leen yóbbu ci armeel, ngeen leen di suul ci seen biir kër yi? Ñoom seen néew ya kenn du leen yóbbu armeel, biir kër la ñuy suul seen néew ya. Ñu ne ko ñun dañoo bañ a fàtte dee, ndax su fekkee ne bis boo yeewoo sa bët bi tege ci bàmmeel doo fàtte dee, moo tax ñu jël suñ néew yëpp di leen suul ci suñ kër yi. Yonent bi laaj leen ne leen: ndax am ngeen marché? Ñu ne ko soxlawuñ ko, marché kuy jënd ak a jaay ko soxla, ñun soxlawuñ jënd ak jaay. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñun daal dañuy bay guddi gu jot, bët bu set guddi gu jot day taw, bëccëg bi ñu dem bay, suñu bayee ba luñ suñ mbay mi ñor ñi dagale ko ci pénc mi, kenn ku ci nekk jël li la doy fii ba mbay mi ñoraat nga yóbbu sa kër. Ku soxla loolu looy defee marché? Mu ne ko lee tax ñun soxlawuñ marché. Ndaw ñu maandu, bu doon suñ jamono ji kenn ku ne jël lu ëpp sa soxla ba ñenn nga duñ am. Tàngal rek boo ko doon séddoo nga gis maanaam baadaloog nit ñi, tàngal rek. Waaye ñoom bu ñëwee daal jor ko ci penc mi, kenn ku nekk seet lu lay doy fii ba déwén nga yóbbu sa kër. Mu ne ko moo tax amuñ marché. Mu ne ko ndax am ngeen buur? Mu ne ko soxlawuñ buur, soxlawuñ xattekat. Buur ku koy soxla mooy kuy ñëw di la defaral. Ñun nag ñun ñëpp a defaroo, ñun ñëpp buñ defaroo lu ñu wutee ku ñu defaral. Mu ne ko jëfe utuñu tamit attekat, soxlawuñu qaadi, ndax ñun duñ jotee, kenn du tooñ kenn, fii ñu dëkk kenn soxorewut kenn, kenn añaanewut kenn, kenn du liggéey kenn, fii tamit ñu dëkk kenn du fen, fii ñu dëkk kenn du jëw kenn. Moo tax ñun soxlawuñ buur. Xam naa ko bëggoon a am jàmm ba toxu foofa. Ñu ne loolu moo fa xew. Yonent bi ne leen ndax yéen da ngeen di feebar? Mu ne ko ñun duñ feebar, soxlawuñ médecin. Feebar bàkkaar a koy waral te ñun duñ mooy Yàlla. Mu ne bàkkaar mooy waral nga feebar, Yàlla jublu ca pour raxas sa bàkkaar yi. Moo tax feebar xéewal la ci ku feebar. Boo muñee rek bàkkaar boo mos a def, te maanaam bàkkaar kenn mënu cee mucc ku dul yonantu yi ñoo nekk maasumuuna yi, ku dul ñoom da nga tarxiis ci bàkkaar. Yow nag feebar bi nga feebar, Yàlla jublu ci raxas say bàkkaar, yëkkati say maqaama. Moo tax yéen ñi feebar muñ leen, Yàlla da leen di raxas rek, dafa ca jublu tamit yëkkati seeni maqaama. Te léeg-léeg nga war a yéeg ci maqaama boo xam ne julli mënu la faa yeggale, du aj Màkka, du jàng alquran, Yàlla teg la nattu nga muñ ko rek, moo tax nga yegg ca maqaama ba. Mu ne ko kon ñun duñ feebar. Mu ne ko seen yére yi? Mu ne ko ñun duñ tilim, suñu yére yi la ñuy sol nii rek, amul sensé yére, amul sangu. Ñoo ñaa am jàmm. Mu ne ko ñun dañoo set boole koog laab, mucc ci bàkkaar, ba dañuy nuyoog malaaka yi, malaaka yi dañuy joxante ak ñoom loxo te du leen wàññi dara. Mu ne ko ndax seen àll bi am na ay rabu àll, ay bukkeek gayndeek? Ñu ne ko waaw waaw, waaye ñun ak ñoom nag dañoo jàmmoo, ñun xamuñ ci ñoom benn soxla, ñun xamuñ ci ñun benn soxla, ñun duñ leen rëbbi. Moo tax ñun ak ñoom ay dëkk nii rombante, kenn du def sa morom dara. Yonentu bi ne waaw, lan moo tax yéen léeg ma gis leen ngeen di jooy, léeg-léeg ma gis leen ngeen di ree? Mu ne ko boo gisee ñuy jooy rek dafa am ku juddu ci ñun. Ñun ko xam doom jooy, ndax dañ dul xam doom ji ñu jur ci jën diine lay màgg ak ci jën diine lay dee. Moo tax ku ci am doom ju góor da nga jooy xoor lu mat weer, boo xamee doom ju jigéen da nga jooy xoor lu mat 2 weer. Ñoo xam xéewalu doom. Mu ne ko boo gisee tamit ñun maanaam ñii ree, kenn moo dee ci ñun. Bu kenn deeyee ci ñun rek dañuy kontaan ree ne alhamdulilahi, comme moom dee na ci diine lislaam. Kon ñun ñooy seeni safaan, ñun moom ku juddu ñi ree, ku dee ñi jooy, ak kooku nu mën a mel. Kon ku bëgg a am jàmm boo boo dem toxu ji foofa. Ñoom la ñu tuddee nitu jaabiqli, jaabiqli lañ leen tuddee, xaw mu jaabiqli. Ñooñu lañ tuddee. Yonentu Yàlla Muhammad moo fa mos a dem bañ tuxoo ak léegi sallallahu alayhi wa sallam, ku dul moom demuloo fa. Digg gannaaw Siin lañ nekk ca aqsa sharqi. Boo demee foofa nag seen diggante ak Siin benn xuuru niir, benn xuuru beeñ moo ko traversé. Moo tax ñoom mënuñoo dem ci kenn, kenn tamit mënta dem ci ñoom. Loolu nag seen mbaax googu ak seen gëm Yàlla gi moom la Yàlla tudd nii ci alquran. Mu neexoon yonantu bi ba taxoon yonantu bi ñaan pour dem seeti leen sallallahu alayhi wa sallam.
إن لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون.